Saalum dëkku leer, Saalum dëkku xam-xam, Saalum dëkku aada, waaye dëkku xarfa xuufa. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Man de maa nga Saalum seet si borom xam-xam. Bañ gàmmuwaatee ba léegi mënuñoo génn Kaolack wala mënuñoo génn Saalum te gisuñu borom Saalum, borom dëkk bi, borom jamono ji. Du kenn ku dul Serigne Ngobe Seck, Saalum Saalum bi. Li waral nag génnam gi tey, révélation la war a def yu doy waar ci tolluwaayu réew mi. Li waral génnam gi, révélation yu am solo la war a def ci làmb ji. Njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni 30 jours a ngi nii amuñu information ci moom. For nañ sax ci wewu béykat ni dañ koy waaj a génne. Information boobu noonu du guléet ñu koy dégg, ndax yàgg nañu ko wax ñi ngi koy waaj a génne. Ndax dañ koy génne, génne ko réew mi comme ni ñu def Karim Wade, wala dañ koy génne xañ ko candidature am, wala dañ koy génne ci yenn condition. Serigne Ngobe Seck, Saalum Saalum bi, boroom xam-xam bi, tey dina ci àddu, ndax li mu gis bokkul ak li sénégalais di ngëwti ngëwtee. Sëriñ bi, li mu gis ci Amadou Ba mat naa bàyyi xel, te waa Bennoo ñi ngi nañu xaar, ndax ni ñu xaajoo nii, sëriñ bi am na lum ay révélation yu mu ci war a def. Sëriñ bi, làmb ji dafa sàjj, mbër yi ku ne di bàkku, sëñ bi yor sengooram. Xaw ma nag ba xam sengoor gi da koy yóbbu Fass wala da koy yóbbu Parcelles, diggante Zos ak Ada Fass. Sëñ bi tey dina ci def waxtaan wu am solo, waaye duma fàtte mukk Modou Lo digganteem ak Ama Baldé. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sama Saalum Saalum bi, Sëriñ Ngobe Seck, mu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwaafi nihmahu wa yukaafi masido, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di kontaan bi baax a baax si jéego yu ngeen yëkkati ñëw fekk si ñu fii ngir ñu waxtaanee xam-xam ak njëriñ. Képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu, yàlla na nga si jëlee njëriñ si saayir ak si baatin. Képp koo xam ne yaa ngi koy déglu am aajo, yàlla na si doxee faju. Di wax ni lépp loo ñu laaj si xam-xam, buñ ko xamee daañ la tontu. Lépp loo ñu laaj ci réew mi, su dee luñ mën a wax la daañ la wax, su dee luñ mënta wax nag ñi muñ ko. Bisimilah.
Mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Ngobe borom xam-xam bi mënuñu koo seet si, donte ka tey révélation yee ñu fi indi, waaye wa duñu waxtaan ci njariñ. Njariñ la fees tax li ma ci bëgg a njëkkee, sëñ bi, du lenn lu dul ubbi nit. Da nga cee toog yor ci sirru boo xamante ni bëri na ñu lay rang suba ba ngoon mënuñu koo am. Lan moo waral loolu, li nga yor ci ubbi nit, sëñ bi, tam te mu jafe?
Alhamdulilah, dañoo nekk doomi Saalum yoo xam ne dafa bokk si lu ñuy njëkk a jàngal. Mooy nan ngay def ba nit ki ay mbiram di mën a dox. Nan ngay def bu doxee ba nga mën ko aar. Lii bokk na si lu ñuy njëkk a jàngal. Man maa la wax ne la, képp koo xam ne ñëw nga soxla ubbeeku, boo ñëwee lépp loo xam ne nii sa yaram mu ngi si, dinaa la defaral ba sa yaram neex lool lool lool, ba loo yóotu ji da nga ko jot te doo si sonn. Te boo dikkee ñëw, bu balaa may dugg ak yow dama la koy garantal na la heure sàngam, dat sàngam balaay jot da nga yëg sa yaram neex. Bu neexul ñëwal jël li nga ma joxoon, wala su ma lëggéeyee ba mu neex nga fay ma, su ma lëggéeyee mu neex fayoo ma, lu ma lëggéeyoon danaa ko dindi. Te boobaa boo ko soxlawaatee da nga sonn. Man moom xamuma xaar, benn baat laa xam, kaddu Saalum lay doxee. Soo ñëwee dinaa la garantal lu ma yor. Waaye su ma la lëggéeyee ngay dof dof lu moom da nga ko soxlawaat, te boo ñëwee dina métti si yow. Waaye man maa ne la ku sa yaram naqari ngay yóotu mu të, ñëwal. Boo ñëwee, barke alquraani karim, bu dee ubbeeku ngay wër dootoo ko doxi. Moo xam nag mii cangaay ma yëkkati samay garab, moo xam sama garab yi wasa sóor, moo xam sama garab yi sump, moo xam ndax man ubbeeku dama bëri yu ma xam. Xam nga fu ni nii boo demoon sa àll ba ngeeraan, am na ñoo xam ne dañ naan la boo sojee dee ko baxal di naan. Te fekk ne xaalis si la gën a gaaw.
Déet waay. Xaalis ci ngeer la gën a gaaw.
Moo gën a gaaw si xaalis. Xam nga ngeeraan xamut jamono jooy dem te ngeeraan ñàkk xob. Garab yëpp mën nga dem yenn heure yi ñi manqué xob. Ngeeraan xamut jamono jooy dem mu manqué xob. Heure boo mën a dem ngeeraan day am xob. Boo koy sangoo nag nu mel ngay heure bu nekk da ngay xam.
Daa am loo koy booleel.
Ay secret la. Garab gu nekk ak mbir yu sa biir. Ngeeraan bu dee garabu ngeeraan la, bu ma la ci defalee ubbeeku moom dootoo ñàkk. Wasa sóor moom dama see xam buntu yoo xam ne su ma ko lëggee ba defee ko nu ma koy defee. Ku ko sangoo.
Waxuma la si ay nangam, maanaam nga sangoo ko si weer wi, weer wi yëgoo ne téye nga alal. Ba yëg ne yow mii téye nga loo xam ne mosoo koo téye. Maanaam bu dee danga maa joxoon dara, ñëwal jël si ko. Te nga dem wuti keneen, xam ne man xaw ma dara.
Mais sëñ bi.
Bu ragal a taxaw fen na, boo taxaw na Ngóobe Sekk moo ma ko joxoon waaye gisul dara. Man bañu ma ko taxaw fen, ndax ku woote man ngay jot. Kon nag kii wax dara, waxal ne sëñ Ngóobe damaa dem si moom waaye gisuma. Beneen bu si topp, xam nga sump ñëpp dañoo gis mu xam ay dégg rek nii. Waaye mosal sump gu sax si xorondop.
Sump gu sax ci kaw yi xoron.
Kon boo doxoon ba sa àll ba nga gis ko, am na sëriñ yoo xam ne boo leen ko wanoon rek ñu fay la 200 000. Barki Yàlla, nga gis sump mu am xorondom, xam na sëriñ yoo xam ne boo leen ko wanoon ñu fay la 200 000.
Googu lu mu mën a liggéey?
Googu moo gën a gaaw. Kanaa xamoo ne même koo xam ne taxi la yor nii, su amoon si ren bi rek takk ko si otoom, du wàccee client mu fu mu wàccee keneen yëg. Barki Yàlla, nga wutee ko ni nga ko war a wutee nag, waxuma laa na nga di ko sangoo. Xaalis moom nii lay ñëwee, foo toll da ngay xam. Moo tax ma ne la sump gu sax si xorondom, ma jox la ko, defar ko ni mu waree, yëkkati ko jox la, na la bu dee 10 000 la gën a yitteel, defal sa saafara sa 10 000. Da nga ko compte ba doylu. Xam nga kàddu tim ñu bëree bëri dañ naan, xam nga kàddu du am xob nawet, noor lay am xob. Waaye kàddu gisuma lu ko gën a gaaw si xaalis boo xamee buntu ba. Maanaam bu dee garabu xaalis moom maanaam dama koo xama xama xam ba nga xam ne bu nit feebaraan sax daf may woo na ma garab gi léegi lan lay faj. Bu dee nit daa ñàkk na ma gan garab laa war a sangoo, ndax man damaa juddu sama woy jur na ma loo ñàkk-ñàkk wutal wasa sóor ak timiñ timiñ di ko sangoo. Xam nga kon yar neen ma si garab. Man ma jàpp ne garabay faj, ma gëstu ko ba mu jeex, su ko ñëw nag gëstu la saraar. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ci asraar googu noonu dafa dem ba dañ la daan rang rang la ba guddi jot ñu dem tëddi. Ñàkk a gis googu noonu ñu lay ñàkk a gis lu ci bari daf daan da nga daan fatu xalwa di tëju, di yor sa kurus di tëju di jaamu Yàlla. Sëñ bi, xalwa nekk loo miin te jamono ji internet bi koo tourné mi ngi naan xalwa. Loolu nanga lan naka la mën a nekkee te yow nee nga sa xalwa jafe gi mu jafe tax na doo ko dugg lu bari, te internet bi foo tourné dégg xalwa?
Xam nga ñàkk xam xalwa dëgg moo tax ku nekk ku jóg rek. Xam nga man ba nga ma dara dékk micro ba léegi mosuma laa wax xalwa. Xam nga ñàkk xam lasaraar dëgg moo tax ku toog rek na xalwa. Dama am sama benn maam bu mosoo toog dugg xalwa. Toog ba guddi ñi ne ko waa ji de soxloom bi garabu sibi gi doom bu sa kaw mooy fàq, moo tax soxlaam bi faju. Mu ne man danaa ko fàq si ay nelawam de. Xam nga xalwa man nga dem ba toll foo xam day mel ni da ngay nelaw ñi lay wax. Mu ne da koy fàq, nekk si sibi gi di yëg. Ba mu fàqee doom ba fa la jógee jëm si suuf. Ba mu yegsee benn sëriñam moo ko taawu na ko boo amutoon sëriñ krek lañ lay fàtte. Barke alquran. Xam nga nit koo xam ne yow jafe-jafeem xamoo lan la, yow xamoo lan mooy turu Yàlla, nga bëgg a dikk rek na damay dugg xalwa. Yàgg ngay dégg koo xam ne dafa départ di dugg xalwa faatu, wala koo xam ne dafa départ sa lasara te turu Yàlla dee. Ndax tur dafa am nu muy laaj. Man maa ne la su ma xasee gëstu nit ki ba ne ko sa mbir kurus laa koy réglé. Maanaam balay yàgg day réglé wu te yow mbindeef si kaw suuf mënalul laa. Yow da ngay dégg koo xam ne fu ne nii moo gën a siiw si réew mi. Te dañ koy coow te du day gën di amassé. Mosoo dégg dellu gannaaw.
Wally Seck.
Coow rek. Xam nga man Yàlla dafa ma dimbale réew mi. Ba ma nekkee si daara ji laa di jàng, laa daan gént di defal nit ñi saafara. Barke alquraani karim mu man ba ma commencé ñaan jamono jooj la Boubacar Diallo doon ubbi teleem. Jamono jooj laa njëkk a gént Boubacar Diallo jox ko secret Yusuf. Te ba léegi nii mosuma ko wax te mosuma teg bët Boubacar Diallo.
Boubacar Diallo men Boubs, DJ Boubs.
Billaahi, ba muy ubbi teleem ba laa tëdd gént gis ko mu taxaw si buntu fu télé bi am. Ñi wan ma ko, ma ne ko kanaa bayra nga bëgg, jëlal secret Yusufa nga defee ko nii ak nii. Billaahi nii laa ko génte. Te booba mënumaa génn fenn ndax booba xamuma télé, xaw ma dara, maa ngi si àll ba. Jeex na. Beneen bi si topp, réew mi maanaam ku fi siiw te géntuma ko moom gisuma ko. Xam na jamono ji sax, jamono jee sa gannaaw, xam na benn jaaykat téléphone boo xam ne gént naa toog si place am génn mii taw, te kooku dañ ko dégg si façon bu ne.
Te jaaykatu téléphone la.
Du ma tudd turam, boo tuddee turam ñi naan da ngaa bëgg a xëcc nit ak nii. Man soxlawuma nit ñi. Man ndax ku ma lëggéeyal da nga indi keneen.
Waaw.
Ku ma lëggéeyal nga indi keneen.
Moo tax ñun heure bu ñu demee dikkaat.
Man maa la wax ne la soo toogee bañ ne la Ngóobe Sekk nii ak nii lay defee, bul dikkati.
Sëñ bi, da nga yor ci kaaraange lu wér loo xamante ni nee woon nga émission bi passé nag gone yëpp wuti ci kaaraange.
Dama di doomi Saalum. Xam nga foo fekk Saalum Saalum xeex lañ koy Xam nga loo bonle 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 Saalum, daañ la wax ne la yow mbaadu buñ la fàddee doo daanu.
jàng. Mën a xeex de.
Maanaam man maa yor si kaaraange loo xam ne ku ma ko dénk nga toog ba ne man liggéey neen ma mu jàpp sama mbir, cat dafa ma sonal wala nangama nangam, barke alquraani karimu, kon du maa la ko joxoon.
La ilaha illallah.
Xam nga man damaa xam kaaraange, xam goo xam ne nii maanaam bu dee kaaraange mën naa laa defal loo xam ne ku la jéem a liggéey faatu.
Ci kaaraange.
Ku la liggéey faatu. Bu la neexee ma defal la loo xam ne, xam nga tey am na ñax gu nekk si àll bi. Ñu koy wax wereyaan. Am na kaaraange yoo xam ne boo ko si defee, ku la liggéey day tëdd fu mu tëdd. Xam nga wereyaan mooy ñax goo xam ne du taxaw mu day tëdd rek. Am naa si benn secret boo xam ne su ma ko defee, ku la liggéey fu mu tëdd feeg jéggaluwul la du fa jóg. Am naa beneen secret boo xam ne nii ñi ngi koy liggéey sa xasam kay, ku la liggéey dara du ko jot, waaye yow itam dara du la laal. Am na boo xam ne moom maa ngi koy liggéey si ñax mu sax si kaw bàmmeel ak yeneen ak yeneen, boole ko ku la sang ku ko liggéey, ku la liggéey ñu sul ko.
Ku la liggéey dee.
Barke alquran, ku la liggéey dee. Man nag moom boobu duma si sawar a liggéeyal nii ndax jamono dafa tëradi, waaye mën naa laa aar daal ba bis boo toogee ne nit liggéey na ma, man ma bàyyi.
Mais sëñ bi, yow da ngay li nga gën a mëne sax laay wax mooy wàllum faj. Wàllum faj, njëkkee ko ci garabu néew kàttan. Sëñ bi, néew kàttan, ni nga xamee garab, ni nga maîtriser garab néew kàttan ak bu mu mënti doon ak fu mu mënti état niveau fu mu mënti tollu tëwu la.
Alhamdulilah, xam nga dama ne la bu dee wàllum garabu kàttan la, man maa la garanté ne la képp koo xam ne nii wàllu kàttan rek nga yor, mu jaaxal la, li ma lay jox su ma la ko joxee nga naan ko, maanaam sa kàttan doxut, demal faju jiwaat. Te dama koy garanté. Maanaam bu dee ne da ngay yow, man damaa jàng garab, xam ren, xam la ca aju. Maanaam bu fekkee ne yow sa ndoxu mën niwu dafa néew, wala da ngay gaaw a yegg, wala sa awra mantu dëgër, li ma lay jox su ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, kerek ngay tàqalikoo kàttan. Waxuma la suur boobu da ngay baax la de, waaye maanaam dootoo jàmbat kàttan.
Déedéet.
Te ku ma ko jox gisoo si loo bëgg, ñëwaatal ba si man. Xam nga man lu may wax day leer, man maa ko joxe. Ku ko mos gisoo, ñëwal na ma sëñ Ngobe lu nga joxe baaxut. Garabu kàttan yu wér a wér, man maa la ko wax. Bu fekkee ne koo xam ne nii Yàlla dafa dogal nag dafa yor yeneen i feebar, ay hémorroïdes ak yooyu, dafay jël traitement complet boo xam ne da koy fajaaleel yooyu yëpp. Nga xam ne dafay tàqalikoo ak moom, ndax bu fekkee da ngay jël garab di ko naan rek, saa boo bëggee sëy rek naan garab, sa mbir baax, bu yàggee say lépp ay yàqu. Waaye da ngay boo xamee hémorroïde wala ndoxu siti bu la sonal, da ngay jëlaale traitement yëpp nga faj ko ba mu jeex. Te ku ma fajal hémorroïde wala ndoxu siti wala kàttan nga di ko jàmbataat, loolu mantu nekk.
Déedéet.
Alhamdulilah.
Doomi Saalum la, Saalum Saalum la, boroom xam-xam la, waaye tamit doom la ci tamit di sëti boroom xam-xam. Looloo tax Serigne Ngobe Seck àdduna safoo ko. Sëñ Ngobe, actualité laa la indil tey. Bougane, yal na ko suñu borom may xolug muñ te gën koo dëgëral. Ak 4 mois des élections, soxnaam génn àdduna, lan la ko mën a wàññi au-delà de ci mentalité ak yooyu noonu, lan la ko mën a wàññi ci taxawaayu mystique?
Alhamdulilah, di ko ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yërëm ko, taqare ko àjjana. Jigéen ju baax ju ne boo jógee si góor faaw mu bëri lum la wàññi, te xamuma ko, dégg naa ko, waaye neneen ne ku baax la. Te kon nag ñaan Yàlla, yal na Yàlla may Bougane xolu muñ. Ah, lim ko mën a wàññi, mën na koo wàññi, mën na koo bañ a wàññi, ndax góor moom da ngay àndaaleeg doon góor mën a muñ. Waaw, comme Yàlla moo bind jox la jëlaat, da ngay gëm Yàlla rek te muñ. Ñaan Yàlla, Yàlla jox ko li gën, ndax Yàlla mi jël moom moo xam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla may ay mbokkam xolu muñ bañ mën a dékku naqar woowu. Métti na lool, ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mais Bougane moom ci jëmmi boppam, est-ce que taxaw na taxawaayu ku mën a doon njiitu réewu Sénégal ci wàllum mystique wala ci wàllum bopp wala yooyu?
Du léegi de. Déedéet. Du Bougane moom wax dëgg Yàlla donagut ko, donagut ko.
Bougane doonagul président Sénégal.
Xam naa ne kanaa mu gën a góorgóorlu bu baax a baax, waaye maanaam nuñ koy waxee, ministre bu baax sax donagut ko. Waaw.
Maanaam na concentré ci Sen TV googu.
Waaw, na gën a góorgóorlu si boppam daal. Waaw, na gën a góorgóorlu si boppam.
Waa léegi Pastef, seen parti bi ñu tas, ku ne jug, bëri na leader yu fa ne, ah, ñoo xamante ni war nañoo mën a dem déposer seen candidature bopp. Guy Marius Sagna mi ngi ci, Birame Souleye mi ngi ci, keneen ak keneen ak keneen, buñ bañee lim.
Ah, sant Yàlla rek, ñaan Yàlla, li ma daan wax rek. Ñaan moom bàyyiwul lenn. Moom daal fu ne li ma si mën a wax nen ñaan, ndax man dama dul bëgg a wax ne lii dina xew suba, waaye réew mi Waaw, li fi war a soppeeku dafa bëri lool.
Ku war a indi soppi ko soppite ko?
Waaw, dina xaw a doy waar daal en tout cas. Waaye daal waaw, changement moom dina am. Waaye nag di ñaan Yàlla daal, Sonko, Yàlla na Yàlla teg ko ci jafe-jafe yu mu nekk ba mu dikk toog fi mu war a toog.
Loolu fan la war a toog Sonko?
Sonko moom, xolu Sénégalais yëpp lu ci nekk mooy mu doon président, loolu la. Te loolu moom mooy njëriñu réew mi. Bu amee, bu amul, mooy njëriñu réew mi.
Lii est-ce que mën naa ne?
Mën naa ne, lu mëntu nekk amut. Li ko Li ko war a def ba mu mën a ne moom.
ci jamono ji.
Jamono ji moom xaw naa doy waar. Waaw, lu ci nekk lépp moom nit mënul la ko wax. Amut koo mën a toog ba mu wax la li ci war a ne. Li war a xew 2024. Ku la ko waxoon ngay da ngay dar sa gémmiñ, da nga naan déedéet, du lool.
Ousmane Sonko baadu da 2024 daf ko war a fekk feneen.
Xaw ma ki kay doon kay, waaye en tout cas daal moom fii 2024 daal lu nekk xaar ko.
Élection yi. Ci élection yi 2024.
Waaw, lu nekk xaar ko, loolu rek laal si mën a wax.
Ousmane Sonko min ni dañ koy waaj a génn nag.
Waaw, en tout cas daal loolu laal si mën a wax, fii ak 2024 lu nekk xaar ko, waaw.
Ousmane Sonko génn gi ñu koy waaj a génne. Dañ koy waaj a génne réew.
Yi ma daan wax noonu dama ko wàññi ndax dafa am loo xam ne xam naa ko mii lu bees loo xam ne mënaguma si àddu.
Mais Amadou Ba, da nga ni changement faaw mu am, te changement bu amee Amadou Ba maanaam mooy régime bi fi nekk daf koy balewaale dem.
Ah, Yàlla baax na, Amadou Ba moom. Wax dëgg Yàlla, li ma la mën a xamal daal mooy.
Mooy.
Ah, réew mi dina la bett de. Waaw, dina la bett daal.
Amadou Ba day gagné ca kanam, toog ca kanam.
Leerul ma de. Waaw, man daal Man daal maa ngi nii.
day am 80%.
Waaw, fu ne daal nii laa mën a toogeegum.
Sëñ bi, Amadou Ba dafa mel ni da ngaa bëgg a wax ne dañuy dem ba ci digg ba daal koy changé.
Ah, xaw ma de, du ma yëngoogum. Bu yëngutu jotee danaa yëngu, waaye fu ne nii moom liñ ma waxagum du ma yëngu.
Mais su ma la yëngalee dugal la ci làmb ji ne la Zos dafa war a bëri Ada Fass, Zos a ko mag fuuf te Ada Fass daf koo ñeme, nee na ko su ma la jàppee naa la dóor ba damm la, est-ce que tegu ko ci wàllu mystique wala?
Tey laa soog a dégg combat boobu bis ni ki, maanaam fi ma ko waxee nii ma mu toq sama nopp. Laa ko soog a dégg. Ñaan Yàlla ku mën a daan rek na la Yàlla may ndam.
Ada Fass ak Zos.
Waaw, ku képp koo xam ne Yàlla yow la tudd ndam, na la ko may ta bu si benn jafe-jafe am. Waaw, noonu rek laa ko mën a.
Kan moo war a mën a jékku jëm ci mystique?
Xaw ma ko, su ma ko xamoon tim duma ko wax. Xaw ma kii jekku, xam naa ku gën a am sëriñ yu baax rek te gën koo wuti, loolu kooku rek mooy gën a jekku si sëriñ, waaw.
Kenn seet seegu la ci daal ñoom ñaar.
Bëgguma ñaanal mbër. Mbër moom maa ngi ñaan Yàlla naa ñaan ba bàyyi ñaan te bu ma xamanteeg mbër di ko ñaanal. Waaw, benn 100 000 la lay jox di la sonal. Amul njëriñ, amul mbër mu xam njëriñ, doy na sëkk. Li ma lay wax ma ko xam.
Ku ci mel ni Modou Lo ak Ama Baldé nag, seen làmb jooju ku la ci seet si
moom betteel dafa si xam.
Betteel mooy maanaam.
Xam nga kerek laaj nga ma, ma ne la xaw ma si dara. Li nga ma ko tuddoon mu nekk sama bopp bi moo tax mbetteel dafa si am. Waaw.
Mbetteel dina am ci làmb ji maanaam.
Waaw, moom xam naa ne man neen neen koo puusaat de. Waaw, alhamdulilah. Noonu rek laa
ko làmb ji nga ni mën nañ ko puusaat.
Loolu daf ma rëcc sax, noonu rek laa la ko mën a waxee.
Léegi bu xasee ba am, kan mooy daan?
Xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla, kan mooy daan moom xaw ma ko.
Ku jekku ci mystique.
Su ma sañoon moom Yàlla dogal moom, su ma xamul li ma bëgg. Ama Baldé daan. Man su ma xamoon li ma bëgg. Ama Baldé daan.
Kan moo jekku ci mystique?
Xam nga nag duwul li ma bëgg rek mooy xam. Waaye li ma bëgg su ma ko amoon, Ama Baldé daan.
Baadu moom ngay ñaanal kon.
Déedéet, man aw ma joti toog naan kii Yàlla na daan, loolu moom aw ma jotam. Te nit ñi di ma seet si may ma am jot boobu, déedéet.
Mais xamoo kan moo jekku ci mystique ñoom ñaar nii?
Wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Sëñ Ngobe, looy tàgg?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla liñ si wax lu nekk rek te muy njëriñ na ko ñëpp bokk jëriñoo. Luñ si wax mi njuumte rek nga xam ne doomu aadama moom matut. Di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Ñu jóge Thiès, dëkk Thiès, bëri na ñaankat yu ne Thiès jaraluñ ñu déplacement, waaye bu ñu demee ba Saalum seeti doomu Saalum bi, seetu Saalum Saalum bi, xam-xam moo ko waral, njariñ moo ko waral, ragal Yàlla moo ko waral, waaye nag bëgg lu baax moo ko waral. Loola ñuy jaar fa la ñuy jaar jaajëfal mbokki internet yëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission, ne leen jërë ngeen jëf.